Sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alé Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tahiratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, Ndeye Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordonnateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baara buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg dunyaa raaluhu ñeen na Sëriñ Baara.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baalu ak ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey daal ñaar mooy indi taxaw seetlu bi, mooy ñaanal Ousmane Sonko ak kañ ko ci wàllu politique. Ba nu xamee politique gu Sénégal ba jonne tey, maanaam politicien bu Yàlla taxawee nii ak bu élégance nii ak politicien bu mel nii, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy soog a gis. Maanaam Ousmane Sonko lu mu doon wut ci politique rek am na ko, am na ko ci bi mu tàmbalee ba fii ñu ko mujj dugal ci kaso bi. Mbokk yi, maa ngi ñëw pour détailler ko, waaye balaa booba dafa am benn ustaas bu ñuy wax Habib, ustaas Habib Ndoy, nekk Tiwaawan, di jàngalekatu alxuraan bu xereñ, bu sawar, bu laabir, bu baax, boo xam day jàngale ci ligne yi. Ligne yi nag mooy fu waaye mën a nekk ci àdduna mën ngaa jokkoo ak moom ngir mu jàngal la, nga mën a xam alxuraan ju leer joo xamante ni da nga mën a tajwid, da nga mën a jàng-njàng mu baax, da nga mën a mokkal. Boo bëggee fer ijji mën na laa feral ijji. Loola nag moom mii da koy def. Numéro téléphone a ngi 77 619 24 21, 24 21, 77 619 24 21. Loolu mooy numéro. Am na WhatsApp, am na lépp, ku ko woo di nga ko jot. Ma dellu ci Ousmane Sonko mu sell mi tey moom, bàkk ko ak kañ ko ak ñaanal ko, loolu rek moo ma tax a jóg. Ndax dëgg Yàlla, bu dee ci wàllu politique, woykat bi nee na bu yemoon fii sax neex, bu yemoon fii neex na. Ousmane Sonko koo xamante ni benn waay la boo xam ne da doon liggéey, soj mi ñu ngi jégguloo, da doon liggéey ci benn service la, benn fonction bu ñuy wax impôt domaine, liggéey fa 15 at. Mu xool situation réew mi ni politique di doxe, mu ne politique bi di nii muy doxe ak nii ñuy def alalu askan wi metti na, te man mii am naa ci benn responsabilité, ndax man xam naa ne ni ñuy def alalu askan wi jaaduwul. Su ma toogee noppi wala jéemuma cee dox, complexe laa. Moo tax nag damay jéem di leen détailler, di leen weer ngir ñu tegg seen tànk, wala soit man mu jaral ma ma dugg ci géewu politique. Ñu ne ko sa wax jooju doo ko fi waxee, nekk ci ñun ba noppi di wax ne dañuy def nangam ak nangam. Léegi ban xalaat lañ njëkk a am ci Ousmane Sonko ak ban yéene lañ ci njëkk a am? Mooy fii mu liggéey 15 at, takk ci ay soxnaam, yor ci ndeyam, yor ci baayam, yor ci ay jàmbur, di ci dimbali, di ci jaamu Yàlla. Ñu ne ko li ñuy njëkk a def daal mooy fii ñu la jëloon moom mënatoo fee nekk, dàq nan la.
Solde bi nga daan am arrêté nañ ko, amut fenn fu la mën a jëlati nag ci fonction yi nga xam ne état moo ko yor. Allahu akbar. Ousmane toog, bu fekkoon am na ñuy jooy Ousmane, ndax lii nu ko def daanaka xawula wóote presque ak nit ku doon dund ba ci yàgg ñu ne la rey nan la, nit ku yoroon bakkan ñu jékki-jékki ñu ne jël nañ sa bakkan. Ousmane doon ku gore, ku mën a muñ, koo xamante ni du jàmbat lépp lu ko Yàlla teg ci ab ci dogal bu Yàlla wàcce ci moom, dogal boobu daf ko gërëmloo ba noppi muñ ko. Te muñ gërëm ak muñ ñaari maqaama la, du ay kii sa waaye ay daraja la ak i maqaama. Ndax sun borom moo wax ne muñ, inna Allaha ma'a saabirina, Yàlla nee na ku ànd ak man ànd na maag woy muñkat yi. Boroom xam-xam yi liñ ko firee dañ ne bu fekkoon ne amut ànd ak Yàlla, amut benn meññet, garab gi amul benn meññet lu dul Yàlla ànd na ak yow, ku Yàlla àndal doo alku, doo yàqule, doo alku, doo am mujj gu ñaawet. Beneen bi ci des mooy lu Yàlla def nga gërëmloo ko. Yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi gërëm, te gërëmlu mooy sant li la Yàlla def. Yàlla yi tamit waxaat ni ku sant ma dolli la. Ousmane sant ci lii ñu ko def, Yàlla far defal ko lu ëpp lam daan am, muy am lu ko 1000 ci benn bis, waaye waxtu ñu dajaleel ko ko jox ko ko. Daana am nangam ci solde te mënul woon a rëy ba ëpp million wala 400 000 wala 250. Léegi ñu koy dajaleel maanaam 300 million ak nangam ak nangam ci benn jamono, benn waxtu di ko jox. Yàlla dogal ñu jëlee ko foofa. Loola ci kàddu gën ci njëkk a jëkk dégg, kàddu Moustapha Diakhaté, kàddu Cheikh Yérim Seck ne Macky Sall moo wax ne nan ko dàq, Amadou Ba ñu dàq ko. Ousmane continué nekk ci politique. Ousmane li gën a garaaw, mësul miite ci benn parti boo xamante ni dafa dem. Parti boo xam ne yaa ngi koy démarrer, amoo fond, amatoo xaalis, amoo xaalis boo amee fond nga nekk di wax ak nit ñi, di ànd ak nit ñi, di leen won dëgg, di nit dëgg fu mu nekk nga génne ko ba Yàlla dogal yëkkati ko. Tey muy parti bi gën a rëy ci Sénégal. Waxuma opposition de, parti bi ëpp aw nit ñu gën koo bëgg mooy parti bi. Ci pouvoir bi ak ci opposition bi mooy parti bi nu gën a bëgg, bi nit ñi ëpp lu nu kii. Mu ànd ak loolu, ànd ak ngorom ak diineem rek jamono. Xam ngeen ne fii loolu benn action la. Fii barakaase nañ këram ñaata fan? 55 jours yoo xam ne mënta génn, mënta dem, amul kuy dugg, amul kuy génn. Fii doomam bëgg naa jóg di jàng, ñu ne ko sa doom du jànge, nga delluwaat. Mu jóg fii ne day julli ji jumaa, ñu ne ko doo julli ji. Muy dem di wuy ji yoon, ñu ne ko fii ngay jaar, nii ngay jaar, ba otoom ñu toj ko, ñépp di ko gisandoo public pare-brise. Ñu jëkki-jëkki ñu wax loolu, ñu ne tas nañ parteem. Ñu jàpp ko même suur ca laan deme ba wala ci suur ba, ñu ne tas nañ parteem boobu di Pastef. Ñu waxati ñu del ko yóbbu ko kaso, tëj ko ci. Ànd ak loolu lépp Ousmane di xeex ci wàllu politique, ñu koy xeex ci doole, muy tegal ay wàllu politique di xeex ba tey mu ëgg si nekk ci biir kaso bi di xeex ba tey, bàyyigut galgal bi muy galgal ak xeex bi di xeex ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk waa APR. Ba tey fii nu toll ñu ngi jàpp ne Ousmane mën naa dem ba yóbbu leen 4 appuis. Man de bu demoon ba Ousmane yóbbuwun ko 4 appuis sax, yóbbuwut 4 appuis, man sama xol sedd na. Man mbégte mi may yëg ci Ousmane mooy li mu doon wut ci politique réussir na ko. Ànd ak loola lépp mu nekk 2024 mu nekk président, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu xañ ko nekkut président. Ku nekk président xam nga ne place bi nga toog place Ousmane Sonko la. Ak ku mu mën a doon ci Sénégal, ku fi toog rek xam nga ne place bi nga toog place Ousmane Sonko la. Moo ko moom, moo ko yeeyoo, ñu xañ ko ko ci wàllu boo xamante ni wàllu doole la. Waaye ku toog ren déwén ak koo mën a doon bu dul Ousmane Sonko nga nekk président 2024, yow noo mën a def ba toog, xamal ne place bii nga toog place ab jàmbur lan la jox. Waaye ki ko yeyoo woon, ki ko moomoon, ki ko liggéey ba man ko ba sénégalais yi war ko koo jox, ki mooy Ousmane Sonko. Buñ ko xañee ci doole nag, ñu xam jàpp ci Yàlla, ndax Yàlla dafa am yu muy dogal. Ndax moo dogaloon ne Ousmane dina siiw, dana mel nii, danañ ko jàpp bis dugal ko kaso, dana dem hôpital, dana def nangam. Waaye loo ànd ak lépp, bu dee ci wàllu politique moom réussir na 100%. Li doon ci wàllu politique réussir na ci 100%.
Ñi àndoon ak moom it réussir nañ ci 100%. Kon Ousmane, gàcc nga laama. Ousmane, tëddal, laggal, jëlal sa bon, demal nga noppalu ji. Li nga doon wut am nga ko, li nga doon wut am nga ko. Sénégalais yi jépp wun la, mere wun la, gërëm nan la, sant nan la, ñaanal nan la. Li nga doon wut am nga ko, li nga doon wut am nga ko. Soppi Sénégal nga bëggoon, soppi nga Sénégal ba nit ñëpp yeewu nan, nit ñëpp xam nañ seen àq ak lu dul seen àq. Ousmane, jërëjëf, noppalul, tëddal, nelawal, laggal, wëyal, saw tagg nga rot na. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ku la fa diwaan fa pey bi Yàlla ñépp a nga daan ji la ko leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alé Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Taïratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, tey Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buuru jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeen na Sëriñ Baara.